Ñi nga xamante ni moo nekk Gëm Sa Bopp, Bougane Gueye Dany njiit la. La ñu xam ne mooy que ni dinañ yóbbu ab plainte jëmale ko ci ki nga xamante ni si moo daan nekk ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko, jëwriñ yi ki nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum pétrole, énergie, gaz ak yu dem, muy Birame Souleye Diop, ak ki nga xamante ni moo daan nekk kilifa Petrosen, mu nekk le directeur général bi nga moo nekk sous la tutelle du ministre Birame Souleye Diop. De toute façon, li nga xam ne mooy que ni kopparu pétrole bi, kenn gisu ko ci li nga xamante ne moo daal di nekk rapport ITIE bu 2024, bu nekk loo xamante ni vraiment c'est scandale te kenn xaaru koon. Au nom de la transparence, naka la ñu mën a def justement ba ITIE def benn rapport pare kopparu pétrole gi, un pays producteur de pétrole, koppar gi ni naax saay cin bokkul fëttul yax ba ca nekkoon ni meng fu mu aw?
Waaw, plainte bi maanaam dama gëm ne kaso taxu koo jóg. Waaw, plainte bi pour man li ko tax a jóg mooy ko ne kaay nga leeral mbir mi, parce que Bougane la comment Bougane Gueye Dany daa am nu muy doxalee temps yi. Del xool, dafa jékki nañu damay def plainte pour 8 milliards de Bakel. Bëgguloon nit tëj ci kaso, mais daa bëggoon nit ñëw génne leeral. Muy benn. Deuxième bi, loolu la defaat nii ci Ousmane Sonko, maanaam bëggul Sonko tëdd kaso parce que de un, moom moo njëkk a xam ne Sonko du kuy wuyu justice. Maanaam Macky Sall woo na ko fi maanaam lu mat cinq maanaam convocation. Sonko bañ ne du dem wuyu ji. Yaa ngi comprendre? Léegi Bougane li mu bëgg mooy bu nee def naa plainte ba pare, ñoom xam nga ñoom bu dee xel dañ koy natta ci 1 kilomètre, ñoom seen xel un demi kilomètre la. Léegi bu ko defee dañuy mer à travers plainte bi. Buñ meree def défaut de communication. Bougane exploité ko ñoom politique ko. Yaa ngi comprendre?
Tout à fait.
Moo tax 8 milliards de Bakel plainte la waxoon, mais heureusement biñ plaintee gaaw nañ ba tiit, xam ne lii sénégalais foofuñ ci. Moo tax nga gisoon may mun a Bousso naan ay 1 milliard lañ joxe, lii lañ joxe. Ça veut dire Bougane dafa commencé di am résultat ci politique. Parce que bu mu plaintee bu bi Bakel bi rek daf ci am benn gain positif.
Mais bu bellu Bakel ba tey leeragul di 8 milliards Bakel.
Waaw, mais xam na maanaam leerul, dëgg la leerul ah, te c'est à préciser, leerul. Mais tax na sénégalais xam ne ñii dañuy tâtonner.
Tout à fait.
Waaw, loolu leer na parce que le fait mu ñëw naan xaalis bi fii la dugg ak fee la dugg, lii ak lii, nga gis mu commencé di wax yoo xamante ne di justifié wu. Waaw, comme ni nga koy waxee, qui se justifie a toujours Tort.
tort.
Kon ça veut dire femme bi dafa tooñ te plainte bi moo taxoon moom muy justifié wu. Beneen bi la mu am ci Bakel nag du ko am ci biir te dañ koy saaga ci biir. Xam nga ministre bële moom la affaire bi ñëw loon, maanaam li nga xamante ne mooy affaire Bakel, booy xool dañu naan may mun a jee moom moo dirigé woon lu mel noonu. Garaawut, justifié na, mais kenn attaqué wu ci. Mais bii pas ndeyu mbili gi la porte plainte mooy Ousmane Sonko. Maanaam man li ma jàpp ci réew mooy ko ne bu ñu la porté plainte, yow bu dee am nga fanweeru mbàjj da nga ko war a mbàjjoo ndax tiit. Mais Sénégal laa gis un premier ministre boo xamante dañ lay porter plainte pour yow nga dem leeral ci yoon. De un, yow doo dem wuyu ji, muy benn. Deuxième, say militant dañuy xeex di ñëw maanaam di saaga ki la porter plainte.
Vraiment.
Waaw, kon moom ça veut dire yoon bu fekkoon mu ngi def liggéeyam, bés bu ñu ko porter plainte moom Ousmane Sonko, xam nga du wuyu ji. Loolu moom ba ilaa yawmil xaasaa doo mos a dégg ne Ousmane Sonko wuyu ji na yoon. Loolu ci ADN am la bokk. Beneen bi léegi loolu bu amee, da ngay gis ne ay militant dañuy saaga ki ko porter plainte. Gis nga réew mi bu amoon yoon, Sonko yow ay militant moo ñëpp la ñuy dajale maanaam ci benn maanaam saak yóbbu leen prison, comme li Idrissa Seck doon wax coppet. Mais nag c'est des plaintes peine perdue yoo xamante ne sur le champ politique c'est une plainte, mais sur le champ judiciaire duñ ko activer sax boo koy désactiver. Maanaam Bougane dafa gëj a génn dem ci, mais xam na ne nguur gi du nguuru démocratie boo xamante ne dañuy da ngay dégg ñu ne premier ministre lañ porte plainte day dem wuyu ji. Te tamit député yi fi nekk yépp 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 kenn parewu ci ngir ñu ne kan moo bëgg ñu lever immunité parlementaire wala privilège de juridiction bu Ousmane Sonko nga yëkkati loxo amu ci. Maanaam même ñi fi ëpp ngor sax boo leen ko waxoon, bu ñu xamee ne Sonko moo tooñ sax, ñoom duñ ko kii. Muy benn. Deuxième bi, xaalisu pétrole bi. Waaw, léegi xaalisu pétrole bi, xam nga Sonko daf ci wax loo xam ne ci àdduna kenn mësu ko wax Sénégal. Mu ne dafa dem Sandaga gis benn booy, ñëpp di kii, booy bi yuuxu ko ne ko Sonko ba mu wuyu. Sonko ne ko foo ma xamee? Mu ne dégg naa yaa feeñal pétrole Sénégal, mais li nga feeñal yow doo ko justifier. Maanaam li réeroon ci réew mi ba nga feeñal ko, yow yaa ñu war na wax ne ah, gannaaw ba mu réeree maa ko feeñal, mais gannaaw ba mu walee leer tamit maa ko leeral. Mais munoo feeñal mbir ba pare maanaam bëggoo ko leeral, bëgg ko lëndëmal. Man li ma gis ci loolu mooy que ne pas-pas bi mu am ba li réeroon Macky Sall muy pétrole, li réeroon Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak Senghor réer leen, ñu gàtt xam-xam bëgguñ su gisuñu ko. Moom mu ne mooy yaakaaru Afrique ba ñëw wane pétrole bi, ñun nga waneel ñu mbir te mu lëndëm, maanaam Nga won ñu ko ba pare, leeral ñu ko mu ñu gën, parce que dama gis ne Bougane tamit du ci jëlee gain de cause, parce que la démocratie, il faut le faire avec des démocrates.
Bien sûr, mais est-ce que waroon nañu xaar justement ci ce régime de Pastef fi ñu toll, nit ñi di ju baaraamu tuuma li nga xamante ni moo nekk bonne gouvernance, ba ci sax li nga xam ne boo doon transparence aussi, vu que ni ñoom ñoo jëkk ne dëgg la ñuy yore ci dëgg dëgg la ñuy yore réew mi, désormais lépp dañ ko jël fësal ko, wax ko Sénégal mu leer lañ? Mais il paraît que booy xool daanaka li ñuy fësal xëy na moo daal doon ay mbiru ñeneen ñi, mais li nga xamante ni moom moo jëm ci ñoom, li nga xamante ni tey moo jëm ci wàllu gouvernance, moo jëm ci mbirum transparence, lu ci ëpp dañ koy nëpp nëpp, ba ci li nga xam moo nekk dépense yi nga xamante ni tey ñoom le plus souvent dañ koy dépenser, duñ koy gis. Mais plus pire encore mooy koppar pétrole bi nga xamante ni jàppoon nañ tey bu pétrole dikkee, Sénégal dina avance, Sénégal dina prospère, comme ni ko président waxoon, un Sénégal prospère. Mais il paraît que day mel ni bi pétrole bi ñëwee ci le Sénégal gën a dugg ci ay tooxi duna. Est-ce que waroon nañoo xaar ci le régime de Pastef nit ñi di demander transparence ci la gestion des ressources naturelles?
Ñoom, c'est-à-dire Pastef, ci seen gouvernance lenn rek la ñu wone mu leer ci pétrole bi, mooy premier échantillon pétrole bi ñu génnee, ñu def ko journal officiel, génnoo ko RTS, mu jàll journal JT. Boobu rek laa gis pétrole boo xamante ne nit sañ na ne lii pétrole la. Mais li si des yëpp yëpp yëpp, mënoo si kitaabu ne maanaam xam naa pétrole bi fu muy dugg. Ay chiffres rek nga ciy dégg. Te nag man la ma jàpp ba jàpp la fay ñu jël parc Hann, permettre élèves yi ñoom ñuy dem di visiter. Ñu jël Kédougou, ñu ne élèves yi mun nañ dem di fa visiter. Lan moo tax ñoom dugaluñu maanaam champ pétrolier yi ci patrimoine historique bu Sénégal? Élève bu fi jëlate feet dem, élèves yi duñu ay journalistes, mais sañ nañ laajte ne lii fan la dugg, fan la jëm, di def ay visite pétrolier yoo xamante ne même université privée Petrotim yi nga xamante ne ay institution Petrotim la, ñuy dem di def foofu ay visite. Mais comme ñu lay gëmloo, xam nga keroog maa ngi lay wax ne dañoo jël Casamance, def si ay tooxi duura ba pare tuddee ko sujet tabou, ne bu ci kenn waxtaan. Muy benn jël rébellion ne ku ko tudd kaso nga jëm. Dem nañ sax ba des fois ñu loo xamante ne dañ koy lëndëmal, ñu ne la bul ci waxtaan, comme ay secret de défense. Lëndëmal ko, tuddee ko ay secret d'état, ne la bul ci waxtaan parce que amoo ko si sujet tabou la. Léegi réew mu ñëw wala régime bu ñëw, rawatina Pastef mi ñëw au pouvoir, xoolal li ñu def: dañoo ñëw jël pétrole bi, jéem ko def benn sujet tabou quoi. Kan nga fi gis ci journaliste koo xam ne day ñemee jël chaque jour nekk ci pétrole bi? Te daa am koo xam ne bu ñu ko xamee Pastef, pétrole moo taxoon. Muy Clédor Sène, audience bi mu am ci média bi yépp da doon sosal ay gor, maanaam di jël Macky Sall moo jël pétrole bi. Ousmane Sonko ne maanaam am na ay preuve yi que ne Macky Sall mu ngi jaay pétrole bi ci lu kenn yëgut.
Tout à fait.
Yaa ngi comprendre? Ñoom nag nangu nañ Macky da doon def luubal lii ak lii. Loolu ñoom ñoo ko découvrir ba xam ko, parce que ñoom suñu gëstu yeggul ci loolu. Mais comme ñoom ñoo xam ne ñoom ñoo jël seen slogan, maanaam jub jubal jubbanti, gënal leen un peuple un but une foi, ñu indi ci beneen xeetu régime boo xam ne njubbanti nekkul ci ñoom. Man dama jàpp ne premier acte bi ñu war a def fii nii, mars bu jot aji, boo demee base militaire boo Ouakam, mun nga dugg hélicoptère mu defar lu tour de Dakar te doo fay dara.
Tout à fait.
Parce que amul lu ñuy nëpp nëppal ci avion yi, ndax transparence am na. Loolu ñuy def ci avion yi fii, nañ ko permettre élèves ñuy visiter pétrole yi, institut yi ñuy visiter pétrole yi, journaliste bu fi def stage ñu may la accréditation nga dugg ci champ pétrolier yi. Maanaam ñuy wax Sénégalais yi fi xew.
Doy na waar. Exactement, merci. Alors avant qu'on termine, justement leneen lu ñuy waxtaanee.